الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom dong moo yeyoo cant, mboolem cant ñeel na borom bi subhaanahu wa taala. Di julli di ñaanal suñu sang, suñu yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni si ñun, daa di ne lépp lu mu leen digal def leen, lépp lu mu leen tere bàyyi leen. Mu am benn garantie boo xam ne kenn amu ko ku dul moom, mooy ni képp ku ko topp la daal di jub. Wa in tutiuhu tahtadu. Yal na Yàlla wàcc si moom ay yërmande, xéewalam ak saxaabam ak képp ku topp njubam ba keroog saa di taxaw. Mbokk yi, may wax ni àdduna bi ni ko Yàlla bindee, ku nekk rek faaw mu am koo xam ni day toog ak moom, faaw mu am koo xam ni dafay wéttaliku si moom, faaw mu am koo xam ni dafay diisoog moom, di ko wax ay sekkereem, waaye di ànd ak moom. Loolu mënta ñàkk. Ku nekk rek, nit ku nekk am nga koo xam ni moom ngay àndal, moom ngay waxtaanal, moom ngay wéttalikoo, moom ngay diisool. Mu nekk loo xam ni lu am solo la, lu am njariñ la, waaye faaw ñu xam kooku nga xam ni moom ngay toogal, moom ngay diisool, moom ngay waxtaanal. Faaw mu nekk koo xam ni dafay dëppoog li nga xam ne moom la sharia wax ni ku mel noonu la ñuy toogal, moom la diine digle ni ku mel noonu la ñuy diisool, moom la diine wax ni ku mel nii la ñuy àndal. Rawatina si jamono bi nga xam ni moom lañ nekk ak fitna yu bari yi ak yi soppi nit ak yi dévier nit. Moo tax bu dee àndandoo dafa nekk àndandoo boo xam ne bu dëppoog li sharia nangu, àndandoo boobu de dina nekk àndandoo buy jëriñ, waaye dina nekk wéttal boo xam ne tamit buy jëriñ lay doon, waaye dina nekk koo xam ni diisoog moom dafa nekk loo xam ne lu jaadu lay doon ci seen mbir. Li waral loolu mooy ni du ñëpp ñoo yem, nit ñi dañuy wuute ci seeni jikko, du ñëpp ñoo niroo jikko, du ñëpp ñoo tolloo ay jikko, waaye tamit du ñëpp ñoo bokk tamit li ñuy def ak li ñuy yëngu, waaye tamit du ñëpp ñoo bokk ni ñuy doxalee, waaye tamit du ñëpp ñoo bokk ni ñuy xalaatee. Comme wuute bi am na nag, kon laaj na balaa ngay diisool, balaa ngay àndal, balaa ngay wéttalikoo, balaa ngay jàpp ki nga war a àndal, nga fexe ba teg ko ci loo xam ne lu leer la, loo xam ni ëllëg du nekk lu lay gaañ. Te saa boo xamee nit ki nag sàgganee na point bi, maanaam kan la war a àndal, kan la war a diisool, kan la war a waxtaanal, saa bu ko sàgganee rek alkaneem mun na see xaj, wala iyaadu billah, mun na perte addunam comme ni nga xamee ne mun na perte àllaaxiram, yàlla si Yàlla musal. Te dina ñëw si ay dalil yi wane loolu, yuy leeral loolu. Kon nit ki dina laaj yan melokaan, yan caractère mooy yi nga xam ni moo war a nekk si ki may àndal ak ki may diisool ak ki nga xam ne mooy sama xarit. Rawatina comme ni ma ko waxee, jamonoy fitna lañ nekk, soppeeku bari lool, yii dévier nit di ko soppi yomb lool. Rawatina tamit boo gisee ñu si waxtaane, gën see waxtaane, mooy dañoo nekk si bunti vacances, mu nekk loo xam ni liberté dafay bëri. Tey parents yu bëri tey mën nañ góorgóorlu si année scolaire bi, di téye seen doom, di xam ban heure lay tëdd, ban heure lay dugg si kër gi, kañ lay génn, di toppatoo jàngam. Waaye bu xasee ba dégg ñu ne vacances jot na rek, comme ni mu commencé nii, day mel ni dafay bàyyi buum bi mu doon téye di orienté, daf koy dagg wala mu wëcc ko. Ndax lan? Boo waxee mu ne xale yi dañoo nekk si vacances, maanaam layam daal mooy nam daan saytoo ko, toppatoo ko, settantal yu mel noonu, moom dafa mel ni dafa jël congé moom tamit. Bi xale bi jëlee congé rek am vacance, moom it dafa mel ni moom it dafa jël congé am vacance. Si lan day bàyyi xale bi léegi yoonam nekktu si moom, fu ko neex dem, fu ko neex àndal, heure bu ko neex ñëw tëdd si, xoolul, lijjantiwul. Moom daal layam daal mooy si vacance la nekk. Mais ne vacance dafa nekk loo xam ne moom bu ñëwee rek xale bi dafa war am liberté boo xam ni kenn wootu ko saytu, kenn wootu ko xool. Te bu ko defee loolu nag, bu fekkee waajur bi nii lay xalaatee wala nii lay jàppee vacance moom, boobaa de lam liggéeyoon si at bi yépp mën na koo ñàkk si benn bis. Mun na xëy gis si doomam ay jikko yoo xam ni day téye gémmiñam ne lii kañ la ko jàng ak fu mu ko jàngee ak fan la ko xamee.
Fekk si moom nag la moom moo gàttañlu, moom mooy ki sàggan, moom mooy ki nga xam ni moom moo yàq liggéey bi nga xam ni defoon na ko si moom si diira année scolaire bi yëpp, wala boog si li ko jiitu woon. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, indi ay melokaan yoo xam ni nee na ko ñi ngay toogal, ñi ngay àndal na nekk ñu am melokaan yooyu. Kon yaakaar naa ne melokaan yi ñoo jiitu si melokaan yoo xam ne képp ku bëgg ànd wala ku bëgg sa doom ñi muy àndal, war ngaa xool melokaan yooyu ndax am na si ñooñu muy àndal, wala yow mii sax ki ngay àndal wala ki nga yilif ñi muy àndal, ndax melokaan yooyu am na si ñoom wala déet. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha. Na nga muñ ànd ak ñi nga xam ni guddeeg bëccëg ñu ngi jaamu seen borom suba ngoon. Kon kii ab julit ki mu war a àndal, ki mu war a jàppee xarit, ki mu war a jàppee àndandoor mooy koo xam ni dafa tënku si jaamu borom bi subhanahu wa taala, dafay sax si jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye du nekk koo xam ni dafay sàggane li nga xam ne moom mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Koo xam ni mi ngi sellal jëfam ngir Yàlla subhanahu wa taala, bu waxtu julli jotee mu bàyyi lépp lu mu jàppoon dem si jàkka ja, bu dee góor la mu kallaf la, dem si jàkka ja si mbooloo ma julli. Bu fekkee béréb bu ñu utee xam-xam yaa nga fay fekk lépp loo xam ne luy yokk ngëm Yàlla, luy tax jaam bi nekk ak jaam bu mokk si kanamu borom bi subhanahu wa taala, da ngay fekk kooku mu yor jikko yu mel noonu. Bu fekkee ni amul melokaan yu mel noonu, donte am na ay njëriñu àdduna, Yàlla ne ko na nga muñ te bañ a xool loolu. Ndax léeg-léeg nit ki ànd ak nit, waaye li mu ko ànd ak moom mooy intérêt àdduna la. Amaan na am na alal, amaan na am na ay moyen, amaan na am na ay relation, waaye xam na ni jikko waa ji baaxul, du jaamukatu Yàlla, du jullikat sax, waaye mu ànd ak moom ngir intérêt yooyu. Moo tax mu ne ko wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya. Bul jël sa bët bi di ko dévier di xool ñeneen ba bañ a ànd ak ñi nga xam ne ñoo jaamukatu Yàlla yi dëgg, ngir lan ngay xool si ñeneen poyetu àdduna. Kon nekk relation boo xam ni si kaw ay intérêt la tegu, du bi islam digle, du bi Yàlla digle ni si noonu la ñuy jàppee nit, si noonu la ñuy jàppee xarit, si noonu la ñuy jàppee àndandoo. Déedéet, relation dëgg bi ñu war a jàppee nit utee si àndandoo mooy relation boo xam ne jaamu Yàlla moo ko lal, boo xam ne topp Yàlla subhanahu wa taala moo ko lal, boo xam ne ragal Yàlla moo ko lal. Moo tax mu daal di koy xupp ginnaaw ba mu ko waxee ne ko na ànd ak ñuy jaamu Yàlla, daf kaa xupp mu ne ko wala tuti, te bul topp de man aghfalna qalbahu an dhikrina, koo xam ne dafa sàggan ba duñu tudd sax, bi maanaam du julli, tudd Yàlla, ay mbiram yépp li muy dox Yàlla bokk si programme yépp, dina programme lu nekk nag si mbiru àdduna, waaye mbiru diine moom bokk si moom. Ku sàggan la si Yàlla subhanahu wa taala, nee na kooku moom bu ko topp. Segam Yàlla mooy xupp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul topp ku mel nii, ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat, waaye mu koy wax ne ko bul topp ku mel nii, kon keneen ku dul moom waxi nopp ko. Nee na bul topp koo xam tamit wattabaa hawa, koo xam ne moom bànneexu bakkanam la topp, koo xam daa mbir bu ñëw rek lam si xool mooy la bakkanam bëgg rek, xoolu ne lii moo neex Yàlla, xoolu ne lii la Yàlla gërëm, xoolu ne lii bàkkaar la, lii lu xaraam la, déedéet, yoonam newu si moom. La mu xool rek mooy bànneexu bakkanam. Yàlla mu ne ko bul topp koo xam ni dafa topp ba bànneexu bakkanam, mbiram yépp da si ëppal, ndax topp gi mu topp li nga xam ne mooy bànneexu bakkanam. Kon nekkee mooy kotu Yàlla, koo xam ne bànneexu bakkanam la topp rek, koo xam ne ay caaxaan la topp, kooku du àndandoo bu baax, kooku du xarit bu baax, kooku nekkul koo xam ne ku ñu war a toogal la. Ni ko noonu mbokk yi, ba tey si Quran, boo delloo si Quran, borom bi subhanahu wa taala mi ngi xupp jullit ñi, di leen moytu ni ko loo ñuy ànd ak koo xam ne yiw néewul si ànd ak moom, rawatina koo xam ni dafay saboté diine, rawatina koo xam ni boo leen toogee ba dégg noonu nga wax ne jëm jàkk, mu ne waaye ban jàkk, ban julli, daal di wax ju ñaaw. Rawatina koo xam ne boo ko waxee sunna mu ne la yooyu ay mbir yu bees la, ak wax yu mel noonu nga xam ne dafay mokke diine, waaye koo xam ne dafay saboté diine, kooku nee na bu toog ñoom mukk. Mu ne wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum. Saa boo gisee jataay boo xam ni wala ñoo xam ni dañuy xuus si aay Yàlla yi di ko jalgati, di mokki diine, nee na dëddu leen, bu toog ak ñoom. Fa arid anhum, dëddu leen, xanaa lu dul rek xatta yaxuudu fi xadisin xayri, xanaa Fekk dañuy waxtaanee dafa nekk si beneen waxtaan bu dul mokki diine ak saboté diine, ñuy wax loo xam ne lu jariñ la, boobaa mën ngaa toog. Waaye saa bu ñu duggee si ay waxtaan yoo xam ni dañuy jalgati rek, nee na jugal nga sori leen, jugal nga sori leen. Nee na même bu fekkoon da ngaa toog sax, seytaane xaw laa fàtteloo ba nga toog ak ñoo xam ni ay tooñkat lañ, toog ak ñoo xam ni defkati bàkkaar lañ, toog ak ñoo xam ni ñu sori Yàlla lañ. Nee na saa bu sa xel ñëwaatee nga fàttali ko rek, nee na jugal nga dem. Kon ndekete Quran jàngal nañu, diine jàngal nañu, ndekete jataayu ñu bon, jataayu ñuy mokki diine, jataayu ñoo xam ne dañoo sàggan ci seen borom, ñooñu kenn toog ak ñoom, ñooñu du ñu ay àndandoo yoo xam ne ñu baax lañ. Yàlla waxaat ne ko ne wàcce naa si yéen de si téere bi alquran, mooy ni saa boo leen déggee fu ñuy weddee ay Yàlla yi, di ko mokkee, di ko saboote, nee na falaa taqudu maahum, bu leen toog ak ñooñu di ko def. Kon bépp jotaay boo xam ni moo xam jotaayu télévision la ngay seetaan, nga gis ñuy jalgati diine te ak a bëri suñu jamono, di tee alxuraan di ko firee noonu neex, téye naan lii dagan na, lii xalaal ma, te tegul si xam-xam, bànneexu bakkan rek. Nee na yu mel noonu bu ko seetaan, bu fa toog, ndax toog di seetaan télé ak toog jotaay benn la. Kon yu mel noonu j'appelle nga seeti feneen loo xam ne da lay jëriñ sa mbiru diine. Bu dee jotaay la, neen ñokkit nga jóg dem sa yoon. Bu dee ko doon àndal ku mel noona, daggal sa relation ak moom, bul àndal ku mel ni kii. Yàlla nee na kenn toog ak moom, kenn waxtaan ak moom, ndax kuy weddi aay Yàlla yi di ko saboote, kooku kenn toog ak moom. Nee na bu fekkee loolu amul de, kon na nga xam ni kon yow mi toog ak ñooñu, yaa ngi ñoom yéen a yem. Képp koo xam ne yaa ngi toog jataay wala nga ànd ak koo xam ne mokki diine wala ku sori Yàlla la, nga boo toog jataay boo xam ni day saboote diine, nga toog noppi, même boo si bu waxul sax, nee na yaa ngi moom yéen a yem. Kon mbugal bu doon wàcc tey, yéen ñëpp yéen a koy bokk. Kon ku mel noonu waroo toog ak moom, waroo ko def xarit. Mbokk jullit yi, àndandoo de, moo xam si mag la wala ay xale la, àndandoo moom du paase ñaar ñii, mënu génn ñaar ñii. Mu nekk àndandoo bu baax wala mu nekk àndandoo boo xam ni bu safaan bi la, bu yées la. Bu si nekk am na ay màndarga nag. Àndandoo bu baax mooy àndandoo boo xam ni ku ragal Yàlla la, ku tegu si siraatu mustaqim la, kuy pratiquer diineem la, kuy wattu li Yàlla di ko Yàlla wattuloo la, kuy sori li nga xam ne loolu la ko Yàlla tere la, ku am ay jikko yu rafet, ku am ay jëflante yu rafet. Bu jëflante nit ñi dafay dëggu si ay jëflanteem, du wor, du naxaate, du wax naka su dul noonu, du nekk koo xam ne ku jël alalu jàmbur la, du nekk koo xam ni ku sàggane diine la, day nekk koo xam ne ku wóor la, ku am kóllëre la, ku am ay jikko yu rafet la. Waaye àndandoo bi nga xam ne mooy àndandoo bu ñaaw, mooy àndandoo bu bon, mooy koo xam ne dafa sori siraatullahi mustaqim, yoonu Yàlla bu jub bi daf koy sori. Day nekk koo xam ne ay jikkoom dafay ñaaw, bu waxee nga gis si kàddoom ay jikko yu ñaaw, ndax la muy wax du nekk lu rafet. Waaye bu jëfee tamit nga gis si jëfam jikko ju ñaaw, jëflante bu ñaaw, ndax du ko teg si jub, du ko teg si maanute, si ay wuruj la koy teg ak naka si dul noonu ak lu bon. Waaye mooy koo xam ne bu la gisee si lu baax day fexe ba génn la si, dala koy sabotaloo ba doo si sawara ci def, ba doo ko bëgg ci def. Waaye bu la gisee si lu bon mu encouragé la si loolu. Kooku mooy àndandoo boo xam ne àndandoo bu bon la, yàlla si Yàlla musal. Mooy àndandoo boo xam ne boo fàttee du la fàttali si mbir yu baax. Waaye mooy koo xam ne dafay wor si seen jëflante ak ànd bi ngeen ànd, du la digal lu baax waaye du la tere lu bon. Kooku mooy ki nga xam ni mooy àndandoo bu ñaaw, te moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam melal, mooy àndandoo bu baax bi ak bu bon bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam melal na ko si melokaan boo xam ni bu mucc ayib la, melokaan boo xam ne nit ki mënul melal ñaar ñi si melokaan bu gën a fés, bu gën a leeree melokaan bi. Moom alayhi salaatu wasalaam nee na boo bëggee xam àndandoo bi baax ak àndandoo bi bon, xool ko si ki nga xam ne dafay jaay parfum, kiy jaay xeetu gët nga xam ne yu neex la, ak ki nga xam ni dafay liggéey si weñ, di tàngal weñ, di taal safara, di toggaat weñ, bu si dugal di ko ëf, di tag di toggaat weñ bi pour mën see liggéey yeneen mbir. Mu ne àndandoo bi baax mooy misaalu kiy jaay xeetu gëtt yooyu, xeetu parfum yooyu. Nee na kooku benn mu ñëw may la si li muy jaay, dara saa waay am de am bi de maa la ko jox, mu nekk gëtt gu neex, kon jëriñoo nga si moom. Wala mayu la sax, waaye yow yaa soxla jënd si moom ndax bëgg nga lim yore, neex na la, Nga génn xaalis ne ko ah man de jaay ma parfum sàngam, mu jaay la, kon ba tey jëriñu nga. Bu ñaar yooyu yëpp amee amul mayu la, jëndoo, xëy na amoo loo jëndee te moom it mayu la ndax mënu laa may. Li gën a néew mooy bu toogee ak yow yaa ngi xeeñcu xet gu neex. Bu toogee ak yow jiiraan mi toog ak yow am na xet gu neex guy bàyyee ko si li muy jaay noonu di ñëw si yow, ngay bànneexu si loolu. Bu fa jógee tamit dina fa desal ab xet goo xam ni dina jël tuuti waxtu balaa muy dem. Kon li muy tekki mooy kon kii moom ak njariñ la si côté bu nekk, may na la wala jënd nga wala am nga si moom xet goo xam ne xet gu neex la. Nee na kii mooy xarit bi nga xam ne moom la ñu ki war a àndal. Loolu nag mooy koo xam ni bu toog ak yow lu baax la ngay am si moom, bu la wanee ginnaaw tamit dina bàyyi si yow loo xam ne ak yiw la ak mbaax la goo xam ni di si mën a jariñu. Waaye nee na misaalu àndandoo bu bon moom mooy koo xam ne ma ngay yor tim ab taalam di upp, jël ay weñam di lakk di toggaat weñ yi. Nee na kooku de boo toogee ak moom loolu muy uppi noonu safara soosu amaan na am lu génn safara si daal lakk sa yére daal day lakkaale sax yow boo motul. Safara soosu amaan na am lu génn si safara si daal lay lakk. Loolu benn la. Boo muccee si lakk sa yére wala lakk sa yaram, boo fa jógee koo daja mun la yow sa xet gi xeeñ na di, sa xet gi moom xasaw na di, foo nekkoon? Ndax da ngay feet saxaar seeg ak weñ yooyu muy togg, saxaar si dafay jàpp sa yére ba boo fa jógee da ngay yóbbaale xet goo xam ne xet gu naqari la. Kon nga gis ni kon kii moom jëriñu si moom, jëriñu woo si moom lenn, bal da ngaa loru si moom. Nee na kii mooy ki nga xam ni mooy àndandoo bu ñaaw, mooy àndandoo bu bon. Yàlla si Yàlla musal. Mbokk yi, àndandoo bu ñaaw, àndandoo bu bon day waral mbugal, mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi nettali yéefar yi mu ne bi ñu dëddoo wane ginnaaw dama leen a boole ay àndandoo yoo xam ni qayyadnaa lahum qurana, ay àndandoo laa leen boole yoo xam ni moo xam si ay jinne la, ay shayatin, wala si ay nit lañ. Bu ko defee àndandoo yooyu fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma xalfahum, ñoom ñoo leen di taaral li nekk seen kanam. Lu ñëw rek si ay lu bon la ñu fexe ba taaral ko, ah lii lu baax la, lii nangam defal lii, lii dara néew si, waaw lii dara néew si, bul déglu ñoom diw ñoom nangam, lii lu baax la, dara néew si, defal. Waaw, nee na ñu daal leen di taaral yu ñaaw yi. Ba pare nag nee na daal leen di fàtteloo àllaaxira ba du ñu waajal liggéeyal li nga xam ne mooy àllaaxira. Yàlla neen ni Yàlla leen nattoo. Bu ko defee àndandoo yooyu ñoo leen di dévier, lépp lu baax ñu ñaawal ko, lépp lu bon ñu rafetal ko. Kon ndeke fa lañ mujjee mooy Yàlla neen dañoo mujj tàbbi si li nga xam mooy mbugal. Waaye Yàlla dañu woon benn image boo xam ne moom la ñuy jeexalee, mooy Yàlla mooy ki xam lépp, xam xayb. Mais am na image bu ñu woon boo xam ne yowmal qiyaam, nee na bis yowmal qiyaam bu ñëwee nit dina matt, tooñkat bi dina matt baaramam. Xam nga nit ki bu dee ba matt baaramam, kon kooku rëcc na rëcc bu métti, ndax nit dina rëccu sax yëngal bopp bi, wala mu xaw a màttu wala mu sëgg, waaye dem ba jël sa baaraam di ko matt di wiccax. Kon li muy tekk mooy kon rëccu nga rëccu boo xam ne amul fenn fu mu yem. Yàlla mu ne tooñkat bi de bis penc dina matt loxom, dina matt loxom waccax. Lu muy wax, yaa laytani taxastu maa rasuli sabilan, yàllanti koon ma jaar yoon bi nga xam ne fa la yonent bi saa sallam jaaroon. Yàllante koon ma jël yonent bi saa sallam def ko mu nekk sama modèle, mu nekk sama royukaay. Lu mu nekkoon ma nekk sax, lu mu tere woon ma bàyyi ko, topp sunnaam, topp njubam. Yàllante kon ma mel noonu. Kon mi ngi rëccu, te xam ngeen rëccu boobaa moom du wees, maanaam du jëriñ. Rëccu moom fii ngay rëccoo, gaaw dabaatal balaa dee di ñëw. Waaye bu dee xasee ba ñëw ba taxaw si kanam borom bi, rëccu moom amatu fa njëriñ, amatu fa place. Nee na dafay màtt baaraamam ne yàllante koon ma topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye toskere ñeel na ma, toskere ñeel na ma ka moo ko yóbbee toskeraan, maanaam toskere bi. Nee na yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalilan, ay waay ngel la yàllanti koon de du ma topp diw di ko def sama xarit. Kon ndeke moom mu ngay rëccu, xam na ne perte na, xam na ne safara bi nga koy xaar. Li ko yóbbee mooy lan? Dafa wàcc yoon. Ka moo ko teg? Diw, diw la wax. Mun na nekk ku nekk, mun na nekk benn nit, mun na nekk mbooloo, mun na nekk n'importe ku nekk mun na ko doon. Waaye daal jàppee woon na kooku mu nekk ab xaritam, jàppee woon na mbooloo ba mu nekk mbooloo bi muy dellu si moom, ba ñu defuñu ko si sunna, awal ko beneen yoon boo xam ne nekkul yoon bi jub. Mi ngi rëccu nag tey, mi ngi ne toskare ñeel na ma, te wax na dëgg, toskare ñeel na ko, ndax mbugal safara doy na toskare. Waaye li ko yóbbee yëpp mooy topp ànd ak àndandoo boo xam ni du àndandoo bi war a àndal.
Ndax lu waral loolu? Nee na laqad adallani ani zikri, diw de moo ma réeral, moo ma sànq, diw moo ma réeral, moo ma sànq. Gannaaw ba nga xamee ni awoon naa sa si yoonu njub, waaye dafa ñëw daal damay dévier. Waaw, awoon naa yoonu njub, commencé woon naa góorgóorlu, waaye diw daal laa àndal rek, moom moo ma soppi, moom moo ma wëlbati. Yàlla nee na seytaane dafay nekk koo xam ni dafay gàccal doomu aadama yi. Lépp loo xam ni lu koy jëriñ la da koy jéem a ñaawal, lépp lu koy lor la koy jéem a rafetal, ndax ëllëg mu ànd ak moom, boo ànd ak moom tàbbi safara. Yàlla si Yàlla musal. Kon mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax si xol ñi ngi àndal, rawatina ñu góorgóorlu si xale yi si vacances yi, fexe ba xale bi bañ a am temps, ndax xale moom boo ko paasewul temps am nga góorgóorlu si mu nekk si lu baax, xamal ne mi ngi safaan bi. Boo ko yarulu sa bopp, teel koo aar, bàyyi ko mbedd bi, di si gis si moom loo xam ne neexu la, di nga dégg si moom loo xam ne neexu la. Ñaata xale ñoo xam ne ñi ngi jàngee tux si vacances, ñaata xale yoo xam ne ñi ngi jàngee naan sàngara si vacances, ak ni sàngara yombee léegi, ay social la nekk léegi, lu ndaw nga mën ko am, mën a màndi, mën a jënd sàngara. Ñaata xale ñoo jaaree fàq génn seen kër, fi ñu ko tàmbalee mooy si vacances. Ñaata xale ñoo jaaxal seeni waajur, di jaay ay drogue ak yu mel noonu, am ay jikko yu ñaaw, fekk seeni waajur sonn nañ si jéem lu baax, di defar, fay seen xaalis mu jàng, waaye vacances jot na rek ñu bàyyi ko mbedd mi, ñu gis si seen doom yooyu ak seen xale yooyu loo xam ni neexu leen. Kon ni gën a góorgóorlu. Dañuy wax naan xale dafay sonn si jàng, déedéet. Xale fee mi ngi nelaw, di lekk, di lekk bay suur, di nelaw, jàng du ko yàqal dara. Boo jàng at bi yëpp tamit du ko wàññi dara. Na xale yi jàng. Am na ay daara vacances yoo xam ne am na, yóbbu fa sa doom ñu jàng. Am na école yoo xam ne ñu ngi def ay cours de vacances yoo xam ni boo fa yóbboo sa doom ñu continuer jàng ak yu mel ni ki noonu. Te bañ leen a bàyyi ak télé bi, bañ leen a bàyyi ak ñi nga xam ne ñi ngi fagaru pour jéem a dévier xale yi, yàq xale yi, ay festival ak ay noo xam ni ñu ko tuddee, si ñoo xam ne ay xale la ñu dajale, di leen fecciloo, di leen wayloo, di yàq seeni valeur yi nga xam ni moom la Yàlla def si ñoom. Yal na Yàlla musal ñu si ñi nga xam ne ñooy woote woo yàq, ñi nga xam ne ñooy yàq suñu ndaw yi ak suñu xale yi. Yal na si Yàlla musal si ñoom. Yal na Yàlla sàmm suñu njaboot. Yal na Yàlla sàmm jullit ñi, sàmm leen seen njaboot. Yal na Yàlla aar leen, aar leen seen njaboot. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.